Asalaamaaleykum mbokku internet sunu média yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ñu ngi leen di baalu ak di leen baalu ak. Mu mel ni ñu ngi fii nii ci diwaanu aéroport Léopold Sédar Senghor. Mu mel ni équipe nationale bu Sénégal moo doon jamal ki nga xamante ne nii moo di doon Égypte. Boobu ba léegi seen final bi, mu mel ni gaynde Sénégal yi ñoom ñoo ko daal di jël. Mu mel ni da ngeen daal di ànd ak sunu média rek, ñu daal di def tout droit dem xool aéroport Léopold Sédar Senghor nan la ko mbokku internet yi daal di gisee final bi. Mu mel ni yéen a ngi ànd ak man, mbokku internet yi. Mu mel ni dañuy daal di jël fii quelques internet rek, bu ko defee ñu wax ñu nan leen gisee match bi. Kilifa gi, nuyu naa la. Kilifa gi, noo gisee match bi tey?
Ah waaw, mais kontaan rek, amuñu dara lu ñuy def lu dul kontaan, billaay.
Ba léegi yéen a ngi ànd ak sunu média. Kilifa gi, nuyu naa la.
Sëñ gaa, ça va.
Nan nga gisee tey match bi?
Waaw, man damaa kontaan, damaa kontaan, damaa kontaan, wax dëgg Yàlla, ndax lii gëj na fi am. Ku xool mbooloo mi ak ni ñu ànd ak ni ñu mbooloo, xam ni kontaan nañu. Léegi li ñu bëgg mooy affaire bi, ah, dem si Yàlla bu Pape Ba Diop nañ ko dégale, bu Kande nañ ko dégale. Sénégal ñu ànd manko booloo, tey wax ni dëgg nag, tey wax ni dëgg, bañ bàyyi bàyyi naafiq yi. Coupe bi, coupe Sénégal gépp la. Di nañ dimbi rek ba ak caam caam dusam gaynde ñu ko ci boole waal di ko wax, dégg ngeen, ndax ay ñoo ñu dàq, ñoo yor équipe bi di football dem ba tey li am fii seen ginnaaw nañ leen ko déjee.
Muy kàddu yi am solo. Yéen a ngi si média ba léegi rek, dañuy daal di continuer rek. Waaw, ba léegi mu mel ni Baye Fall moom it dafa mel ni ku nekk ku mel ni dafa bëgg a wax. Fall, nuyu naa la.
Maa ngi lay sant.
Fall, noo gisee tey match bi?
Waaye bëgg bu baax a baax a baax. Ñuy féliciter Sénégalais yëpp te di wax nag président Macky Sall, le 22 la war a inaugurer li nga xamante ni moo di suñu stade bi. Ñu koy ñaan mu tuddee ko Pape Bouba Diop, parce que moo ñu defal bii boo xamante ni moo tax ñu gagné par la France. Ñoo ngi féliciter nag Sénégalais yëpp, kontaan nañ ci ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mu mel ne muy kàddu yi am solo. Ba léegi yéen a ngi suñu média, ba léegi dañuy daal def direct la xoolaat mbokk quelques internet. Mu mel ni suñu papa ji moom tamit dafa daal di mën a dafa bëgg a participer moom tamit. Papa, nuyu naa la.
Fay naa la, sëñ.
Papa, mën nga gisee tey bis bi tey?
Bésu mbégte, bésu mbégte, bésu mbégte. Lépp loo xalaat ci àdduna ci mbégte am nañ ko tey. En toute honnêteté, lii xam nga depuis 1964 à nos jours ngay dab benn affaire, di koy dab, di koy dab, di koy dab ba Yàlla may la ko tey. Sant Yàlla, sant Yàlla, ndam bi jig ñu. Yàlla na doon loo xamante ne ay ndami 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 at lay doon ci ñun, ba suñuy sëti sëtaat sax di koy ndamoo.
Merci papa, muy kàddu yi am solo. Ba léegi yéen a ngi suñu média, ba léegi dañu daal di àndaat ak yéen rek.
Kon tey bu amee dañuy sant Yàlla rek.
Tey mën nga gisee tey bis bi tey?
Kontaan di wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Bu bànneex amee, ñun ñëpp ñoo koy bokk, comme bu naqar amee, ñun ñoom ñoo far ñoo bokk.
Lan ngay conseil fédération bi tey, comme que jël nañ coupe tey, lan nga leen conseil pour ñu gën a mën a soudé booloo?
Waaw, man dama leen di wax ne nañuy wàññi ay yi, parce que boo gisee li di nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk. Bu coo amee, nañuy xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw, ñu béggee rek.
Merci. Ba léegi gars yi yéen a ngi suñu média ba léegi. Waaw, ba léegi. Waaw, ba léegi Fall dafa bëgg a wax moom it. Fall, noo gisee bis bi tey?
Soo ko gisee nga xam ne tey dama kontaan bay continuer. Tey mën naa décédé, mais ndax Sénégal, mais cey sama gaynde yi wóor noo borom daaru rang may gaaw kontaan continue.
Dëgg la Fall, Fall, Fall suñu média bi. Mel ni xol bee fees ba mënut a wax ndeysaan. Mel ni xol bee fees ba léegi. Maman, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Maman, nan nga gisee tey bis bi tey?
Ah, kontaan rek. Fi mu ne kay moom dañoo kontaan. Grand Yoff lañ doxee ba fii, kontaan rek.
Kontaan. Maman, lan ngay conseil fédération bi tey, maanaam comme nga jël leen ko, lan ngay conseil Sénégal pour mu gën a booloo, xam nga, préparer coupe du monde Yàlla jox ñu ko?
Juboo rek, nekk benn rek, jàpp ñëpp juboo comme ni ñu ànd si coupe d'Afrique bi, ñu ànd noonu rek si coupe du monde bi.
Merci maman, muy kàddu yi am solo. Ba léegi yéen a ngi suñu média, nuyu naa la. Noo tudd?
Adama.
Adama, lan ngay conseil tey fédération bi tey, nan nga gisee bis bi tey?
Neex na moom. Neex na moom, ñëpp yaakaaroon ni Sénégal dina gagné. Yàlla na leen Yàlla jàppale rek.
Adama, kan moo sa Fall, loo yëg tey?
Xale la, xale. Maanaam kontaan lu ma mësul woon xalaat, Yàlla may ñu fekkee ko, ndam rek dañuy ñaan ay ndami ndam ñëw.
Lan ngay conseil fédération bi tey, comme que ni ñu booloo ba jël coupe d'Afrique bi, lan nga ñu conseil?
Wala gën a defarwaat, xam ne maanaam am nañ avenir, am nañ avenir. Ay ñu mel ni ñoom Famara Dieng, ñoom Bamba Dieng, kontaan si ñoom. Sadio Mané tamit, xoolal, mention spéciale ndam.
Muy kàddu yi am solo. Fall, suñu média mi ngi lay gërëm de. Nuyu naa la, nuyu naa la, nuyu naa la. Mu mel ne xol Fall, nuyu naa la.
Maa lay jëlee ziar ba.
Fall, nan nga gisee bis bi tey?
Waaw, kontaan rek, kontaan trop sax. Waaw, tey moom dañ bëgg. Heure añ jot na, mais lijjanti wuñ ceeb. Suñu xol yee fees del, añ nañ ba suur. Waaw, macha Allah.
Daa dégg nga. Waaw, ça va, nuyu naa la.
Ça va.
Nan nga tudd?
Nogay.
Nogay, nan nga gisee tey bis bi yow?
Dañoo kontaan.
Da ngeen a kontaan ah.
Waaw.
Ok, merci ah. Jaajëf. Mbokk amee na ba léegi yéen a ngi suñu média. Mu mel ni tey aéroport Léopold Sédar Senghor foo sànni maar mu toj. Mbokk yi internet yi, ba léegi yéen a ngi en direct suñu média. Dégg ngeen noonu fu mu ne nii gars yëpp a yëg, gars yëpp yëg. Mbokk internet yi, Papa, nuyu naa la.
Waaw, yaa jàmm.
Papa, loo yëg tey?
Ah, sant Yàlla rek. Métti rek, métti rek, métti rek.
Ok Papa, jërëjëf waay.
Dafa yàggoon na. Dafa yàggoon, dafa yàggoon.
Lan ngay conseil fédération bi tey pour ñu préparer coupe du monde bi gën a booloo?
Ah, sant Yàlla rek, incha Allah. Nañu ànd rek, tàppe xol yi rek, incha Allah, ñaam Yàlla, incha Allah. Kontaan naa.
Ñaari si waxu Yàlla yaa ngi nii mbokk yi, yéen a ngi en direct suñu média. Gars yi, na ngeen di gars yi tey lan ngeen yëg?
Waaw, dañoo kontaan rek, dañoo kontaan billaahi, ndax Sénégal moom li day yàgg nañ ko xaar. Yàgg nañ xaar final bi, mais Yàlla may nañu ndam tey, ñu kontaan si lool.
Lan ngay conseil fédération bi tey pour ñu gën a booloo préparer coupe du monde, booloo dem jëli coupe du monde bi tey, lan nga leen di conseil?
Waaw, li ma leen di conseil mooy nañ gën a taxaw si affaire mu gën a dëgër. Waaw, joueur ñu continuer seen liggéey, ñu bàyyi Aliou Cissé mu liggéey liggéeyam. Incha Allah lépp dina am, dina baax, Yàlla dina def lépp, lépp dina ñëw Sénégal incha Allah.
Muy kàddu yi am solo. Yaa ngi ko mooy que internet yi ba léegi yéen a ngi suñu média, ba léegi yéen a ngi suñu média. Ça va, nuyu naa la. Mu mel ne xol bee fees moom ba mënut a wax, ndeysaan dafa kontaan. Moo ko internet yi ba léegi yéen a ngi suñu média, yéen a ngi en direct. Ba léegi yéen a ngi suñu média, moo ko internet yi.
Demande bi pour ñu jël ko te dañ koy jël bu soobee Yàlla yonent ba.
Booloo ah.
Ñu gën a booloo nag, raxas xol yi, nañ raxas xol yi, xol yi rek moo jaral yi. Léegi nag gis nga sama ñaari sët yi dama leen génne waale pour ñu ñëw supporter. Di ñaanal Sénégal sa kaw sa kanam rek.
Dëgg la maman, merci, muy kàddu yi am solo maman. Ba léegi yéen a ngi suñu média en direct, ba léegi yéen a ngi suñu média en direct. Nga moo ko internet yi ba léegi rek mu mel ni maa ngi ànd ak sama caméraman. Boo ko internet yi naal mu ne affaire dafa ala doome. Waaw, yéen a ngi suñu média ba léegi de waaw. Ñu ngi nii di jubali ci aéroport bu Yoff. Ba léegi yéen a nga fa, jëlama ñii, jëlama ñii, mel ni seen xol a fees. Ma nuyu naa la. Mel ni xol bee fees moom ba mënut a wax moom, xol bee fees, yow nuyu naa la. Ñoom ñëpp daa mel seen xol a fees ba mënuñoo wax fi mu toll nii, nuyu naa la.
Trop tey moom victoire moom dañ koo mérito, yàgg na trop sax.
Lan ngay conseil fédération pour ñu booloo dem jëli coupe du monde bi gën a tapé xol yeeg yooyu?
Def nii booloo nii ànd nii jox ko ñuy waa Sadio Mané. Maa neexu.
Waaw, non lu ngeen yëg tey?
Waaw, mbégte mu rëy kay wala boog mbégte mu yaatu. Sénégal.
Xolam moo fees moom tey ba mënut a wax rek, nuyu naa la yow.
Fay nañ la.
Fan la yëg tey?
Dañoo kontaan. Suñu xol daa sedd. Sénégal indi na ndam li fii. Bilaay dëgg du neex. Xam nga ni lii. Nee naa la xoolal, déglul, déglul ma.
Maman, nuyu naa la.
Ñoo ngi lay fay, suñu xol a sedd.
Maman, loo yëg tey?
Sama bég gisoo ma ñëw, amul mag, amul ndaw, amul xale, amul ñëpp, ñëpp ñëw. Ndam ca kanam, wii Sénégal.
Ba léegi yéen a ngi ànd ak suñu média boo ko internet yi, man dañ daal di continuer rek. Waaw, gis ngeen suñu moom men dafa kontaan moom. Maman, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Maman, loo yëg tey?
Waaw, sant xol bu sedd rek, xol yi neex.
Xol bu sedd. Maman, lu ngay conseil fédération bi comme que ñu ngi wàcc coupe du monde bi, Sénégal gën a booloo tey, lu mel ni gëj fi am?
Comme waxaata.
Lan nga leen di conseil, lan nga leen di conseil fédération bi tey pour Sénégal gën a booloo, préparé dem jëli coupe du monde bi, ñu tàppe xol yi?
Ah, ñu tàppe xol yi, bokk ndey ak baay. Ah, ñu jéem a góorgóorlu rek, jàppale joueurs yi daal. Fédération bi daal, fédération Sénégal daal des na nag, des na de, waaw, des na, nañu gën a góorgóorluwaat, des na.
Waaw. Yaa ngi ma dee Fall dee Fall Fall Fall, nuyu naa la. Fall Fall, lu ma wax ci fédération bi yow?
Eh, man fédération bi li ma ci bëgg a wax rek lu simple la quoi. Fédération bi il faut que ñu xam ne ñoom jiite wuñ fédération bu ndaw, fédération sénégalaise lañ jiite. Ñun nekkuñu équipe bu ndaw de, équipe bu mag lañ mas a doon. Seen travail nag manque d'organisation da cay am. Manque d'organisation.
Comme nan tey lan ngay ni conseil tey, maanaam ban xam-xam nga leen mën a yokk?
Non, du xam-xam sax, mais organisation bi nañ ko xoolaat quoi.
Merci. Ñun loolu moom moo ñu dese, parce que nekkatuñu réew mu ndaw quoi, réew mu mag lañ. Ok.
Dëgg la, muy kàddu yi am solo. Ba léegi yéen a ngi ànd ak sunu média, mbokk yi, men dañu daal di continuer rek. Maman, nuyu naa la yow.
Fay naa la.
Maman, loo yëg tey?
Lu neex, da nga daan loo yëg démb ba tey. Lu neex. Démb ba tey lu neex. Plaisir avec.
Kan mooy sa joueur?
Sadio Mané. Sadio Mané.
Maman, bi Sadio Mané raté dem penalty bi la, lan nga def?
Amee naa biiru daw. Saw naa. Dañ ma tegaloon ginaar, lekkuma. Yàlla xam na ko, billaahi. Démb ba tey lekkuma, naanuma. Kër 86 ba tey maa ngi supporté. Gisuma ko tey nag moom. Amul sara.
Ba léegi yéen a ngi sunu média, nga dem. Mbokk internet, ba léegi yéen a ngi sunu média. Loo bëgg a wax yow?
Soose laa bëgg a wax.
Soose nga bëgg a wax?
Waaw.
Kooku bëgg a wax Sadio Mané wala?
Waaw, waaw.
Waaw, waxal Sadio Mané mu dégg.
Sadio Mané kortanante. Su konon ko duñ. Nketol kontaan nara itelen sijan do itelen sijan. Mbe koma bi, mbe koma sawa. Coupe du monde labra wala na Coupe du monde. Pour na Sénégal. Coupe du monde, Coupe d'Afrique o naata.
Sadio Mané Fall.
Dara mën la yomb. Dañ ko yàgg a xaar. Nay métti, nay neex. Moo tey.
Cher maam.
Fall, mbaa xewal nga sañse?
Man rek. Xool nga ma. Bu yaa xew. Gis nga ma lépp si final bi la.
Waaw, Fall, noo gisee tey bis bi tey?
Non, tey bis bi macha Allah. Macha Allah. Mais tamit xaar bi métti na de. Gone xaar nañ de. Yo du yoon, ñun war nañ gis gars yi. War nañ gis gars yi, instant bi mooy loolu. Ñu ne war a tey mbégte la. Ba léegi tey mbégte la. Tey la la. Tey réew mi dafa instant bi du yoon. Ñu naan ñu jaar nañ fee, jaar nañ fii. Nañ jaar fii ñu gis leen. Loolu la may wax.
Mu mel ni gars yi tey liñ gisagul joueur yi ba léegi daf leen a metti. Ba léegi yéen a ngi suñu média, mbokk internet yi. Ba léegi ñu jubal Fall. Ba léegi ñu xoolaat gars yi rek Fall. Mu mel ni tey moom dañoo sañse, mu mel ni dañoo xaar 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 ba sonn ñoom ñi. Boo leen xoolee sax xam ne seen ndékki leen gëj. Nuyu naa leen.
Dañoo mer, mer lañ def instant yi.
Ah, mu mel ni dañoo mere Sadio Mané ak kan?
Ñëpp lañu mere, président Macky Sall ak ñëpp lañu mere. Xanaa ñu gis leen.
Mais lan ngeen yëg tey, lan ngeen yëg?
Xanaa yëgaguñu bànneex de, bànneex bi teg nañ ko ci suuf.
Dañu kontaan moo tax ñu ñëw. Sauf que nag xaar bi yàgg na quoi, mais ça va.
Jaajëf. Ah, ba léegi yéen a ngi suñu média, mbokk internet yi. Men dañu daal di continuer rek. Dañu daal di continuer xoolaat quelques internet. Defal ba ngeen toogee ñu ne leen 13 heures ba 18 heures ba léegi.
Waaw, yàgg na lool de, boobu ba léegi ñu ngi taxaw, mais am yaakaar ne gars yi fi la ñuy jaar rek, moo ñu fi téye de. Waaw, ndam li la rek.
Mais lan nga yëg tey, lan nga yëg?
Non, li ma yëg mënu ma ko expliquer sa waay, sama yaram moo ko génnee, muy man ak yeneen sénégalais yëpp. Te am na ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ci ay crise cardiaque. Di ñaan Yàlla yërëm leen, xel leen àjjana. Ñun ñi ko fekke nag, lu ñu yëg ba ñëw fii, mu jaral ñu depuis si suba ba léegi ñu taxaw fii, bànneex rek la. Coupe bi rek moo ñu ko jaral. Te alhamdulilah, gars yi andi nañ ko.
Mais lan ngay conseil fédération bi tey, comme que ñu ngi waaj coupe du monde, pour ñu gën a booloo, comme que sport day dem?
Waaw, bon, lenn rek laay wax mooy li fi nekk si effectif, nañ ko renforcer rek si fi nga xamante ne am nañ fay manquement, parce que tey bu ñu amee benn joueur mu nekk benn joueur clé si benn poste, bu amul keneen ku ko mën a remplacer foofu, bés bu gaañoo problème lay indi rek. Mooy li ñu dal rek, Ismaïla Sarr gaañu na, amuñu ku mel ni moom ko ko taxaw foofu. Donc bu ñu amee yeneen binationaux ya nga xam ne bëgg nañ ñëw si équipe nationale bi, nañ leen ubbil bunt bi ñu ñëw, bàyyi leen ñu ñëw, dañuy yokk doole ñu mën a dem jëli coupe du monde bi, waaw.
Fall, jaajëf, sunu média mi ngi lay béggee Fall. Ba léegi ñu continuer rek.
Li ñuy fàttali, ñu ngi ko doon xaarandoo année bi passé, mu fekk leen si biir suuf, loolu moo ñu si gën a frappé quoi.
Sénégal rek, ndam rek, grand ndam rek, dañoo yàgg a xaar coupe. Ay année ngi nii ñuy xaar coupe, ndam rek. Te xoolal nag, teg nañ ci loxo de. Day ñëw chaque année, day ñëw.
Dañoo yàgg dëkk.
Day ñëw.
Kenn.
Day ñëw.
Égypte lu mu am dañ koy am, sept yi ñu am dañ koy am, duñ ko bàyyi tey kenn. Instant bi teg nañ si loxo coupe bi, ñoo ko moom.
Ñu ngi door a gëm ni nous sommes les meilleurs en Afrique.
Dafa leer.
Ñu ngi koy door a gëm, nous sommes les meilleurs en Afrique, am nañu benn étoile, ñu ngi koy door a gëm.
Dafa leer.
Waaw.
Mu des Égypte, des na coupe du monde, des na retour, dañ koy dóor aller retour.
Ñu dem fii fekk si aéroport Léopold Sédar Senghor. Mu mel ni góor yaa ngi ci yoon bi noonu di ñëw. Jëlal ma gars yi, mu mel ni ñëpp a kontaan tey. Loo bëgg a wax yow?
Man li ma laaj ma tontu la.
Seen baay ñëw na.
Waaw, waaw. Waaw, waaw, waaw.
Tey sunu média ndeysaan mu ne ni ngeen gis ngeen fii bi nële tey gars yëpp a kontaan ba léegi. Gars yi, yéen a ngi sunu média TV. Mu mel ni góor yi ne waaj a ñëw noonu daa yema defal. Mu mel ni gars yi dañoo kontaan. Yéen a ngi sunu média ba léegi. Góor yaa ngi ñëw, góor yaa ngi noonu di ñëw. Moo ko internet yi, moo ko internet yi, yéen a ngi sunu média ba léegi. Mu mel ni góor yaa ngi ñëw, góor yaa ngi ñëw noonu.